Taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit, yéen mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Am na tuuti rek ci waxtaan bu ma leen bëgg a jotal. Wàllu màggal gi moom, bépp kàddu bu ci waree ko wax, bu ñu yëgoo déglu ko ci làmmiñu Sëriñ Moustapha Bassirou. Li may bëgg a wax yéen nag mu ngi jëm ci Touba ak jumaa ji. Damaa gis ne màggalu daaw jéeg ci laa leen xamaloon ne am naa pas-pas yéene yàqali jumaa ji. Yéen ñëpp nag ngeen daal di maase ci boole seen jom ak seen yitte ak seen góorgóorlu, ñëpp def ko amul kekkaar. Ku ci ne rek na sa kàttan toll jëfe ji ko. Yàlla def na nag màggalu daaw fi jaar, màggalu ren nag Yàlla defal na ci tawfeex ju rëy yoo xam ne moo tax ñu bëgg a wax. Tawfeex ji moo di màggal gi Yàlla dafa def bisu màggal gi ci boppam bu bisub àjjuma. Bisub àjjuma bu dajee bisub màggal nag taxul mu yomb na. Ñu bëgg nag kon ginnaaw sàkk lislaam yi nga xam ne moo dëppoo ak jumaa am na ba noppi, nga xam ne mënees na fi julli, bis boobu nu fas ko def muy suñu bisu julli fi yokk jumaa ji. Loolu nag laa bëgg ñëpp yëgandoo ko, xam ne mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy jëkk a julli yokk jumaa ji. Liggéey bi sax àggagul, kocc koccal des na ci, waaye nag bis bi ci boppam mooy bis bu rëy ci ñun, bis bu nu jafe boo xam ne ba jàllee amaana bu nu ne melal toll nu ni àjjuma yi bari na waaye du teel. Loolu nag tax ma bëgg rek ñu julli ci bis boobu. Di leen xamal nag ni leen yaakaar ngeen Sëñ Tuubaa lool, doy lool ngeen ko lool, sopp ngeen ko lool, loolu xam naa ko. Waaye nag maa ngi leen di xamal ni dëkk bii dafa am lu fi nekk ma bëgg mu toxu. Fen dafa fee ne, juba ji ne ko, téeru fee dëgg fi war a ne. Mu bëgg nag yéen ñi nga xam ne da ngeen di ñëw yëpp siyaare ak siyaare rek liñ tax a jóg ak bëgg lu baax nag, kenn bañ leen a mën a nax wala kenn bañ leen a mën a tooñ. Ku ngeen fi gis mu yorum ndox, naa leen ndox mu barkeelu la naanal te barkeelu, ku mu doon ci baaj ba rek ko tënk jox leen ngeen ko fenn. Ku leen fi naa barab bi fu ñu siyaare la def ci dara, fu dul barabu Sëriñ Tuubaa bi ak yeneen barab yi nga xam ne ay kilifa xam ne fu dul foofu ñu wan leen ni barab siyaare wu kay la amut. Ndox mu ñu fi barkeeloo mel na la fi muy ay juróom ci biir su ko jaay kenn. Ab teen la woon Sëriñ Tuubaa jëli ci njëriñ àddina ak yu àllaaxira yu bari, muy njëriñal taalibe bi yëpp, bëgg mu doon, bëgg mu daj taalibe bi yëpp. Moo tax defee ko ab forage ba lu nit ñi bari bari ndox mi ku ci bëgg mën ci am. Ku kenn joxum ndox nag feneen ci jëli woo ko ay juróomati dafa tànk ca baaj ba rek jox la ko. Ndax yow caaxaan yooyu yëpp laa bëgg ngeen xam ne dafa ko war a jóg te dafa fi jóg. Ñi nga xam ne ñu ngi fi nekk te nekk ci fi war a nekkee, na leen wóor ci ne Sëñ Tuubaa dana ko digaale ñoom. Man nag lii ma leen di wax dara mënta tee ma wax leen, dara mënta tee ma xamal leen ni leen wa kayfa axaafu maa asraktum wala taxaafuuna annakum asraktum billahi. Dara mënta tee ma xamal leen ni leen bal naqzifu bil haqqi alal baatili fayadmaghuhu fa izaa huwa zaahiq. Dara mënta tee ma leeral leen ni leen wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuuqan. Kon nag ñun gis ñun ñëpp te nekk ci leen war a ne te ma yëgal leen ni leen man mooy ci Yàlla ak Sëñ Tuubaa mooy li wóor, jàpp ci Yàlla def ko ku jaaxle rek koy def. Ko dégg mën a jàpp ci Yàlla pexe ma jeex, Yàlla def koy mooy te yomb nga moy ko, bu dee jafe nga moy ko, bu neexee nga moy ko, bu naqaree nga moy ko, ku ko def ci Yàlla jàll. Waaye jàpp ci Yàlla dong ba ku borom pexe koy def, bu pexe jeexee mu wax loolu du dara. Loolu laa leen bëggoon a leeral, bëgg képp ku fi ñëw kenn bañ laa mën a nax, kenn bañ laa mën a yàqal dara, te nu maase nag ci am pas-pas nag ci bis boobu, ginnaaw ba bis bu nu yomb ci teel bi yëpp fi tase, nu fas ci yéene julli bis boobu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
على الذي هو الذي هاجر للمدينة بأمراته فزال دينا وسيلتي لمالك الرحيم محمد الخير ولا شفيع وآله وصحبه النجوم الخير النهوض والرحيم. يا مالك ما يا مالك يا أمراتي من قال
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, maa dikk nag tey jii di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Boo leen waxtaan ak yéen ci li nga xam ne waxoon naa leen ko te magal ga, ñu leen liggéey bi àgg na, waaye nag am na beneen bu ma bëgg a suub boo xam ne danaa day bu njëkk bi baa mu jege ko, waaye ci jumaa ji rek la lépp jëm. Loolu nag laa bëgg tey waxtaane ko yéen ni mu demee. Bala ma ko waxtaane nag, dañuy jëkk waxtaane mbirum Tuubaa ci boppam, waxtaane mbirum Sëriñ Tuubaa ci boppam, waxtaane itam ndigalal Sëriñ Tuubaa nan ci war a def. Tuubaa moom barab la boo xam ne ku gis mbirum Sëriñ Tuubaa, dégg ay waxam, dina la wóor cëng ne dëkk la boo xam ne bii fa mu jëm yëggagu fa. Ngir moom bi fi ne dafay wax ne da ngeen fa toog ba lu waay di wuti soxla di ko wuti Ndar ci jamono jii, wala mu di ko wuti Ndakaaru, bu ko soxlaa Tuubaa la ko wuti fi. Waxoon na fi it ne ndox mi ngeen di tawat lépp da ngeen toog ba dootu leen ko tawat. Kon nag dëkk bi war ngeen a xam ne yëmul fenn, ndax daana wax ne ku fi sam xel indi wut, soo xel indi li fi. Woote bi nag kenn defu ko, moo ko defal boppam. Moo wax ne: fa kayfa ahwi matan li muhyi wal matu muhyi li uqalaayi, laakin unaaji kullal ibaadi ila himaadi ila jalaayi, ya ahla barri ya ahla bahri mawjoori barri bahri saqaayi. Laakin unaaji kullal ibaadi moo fi dajale mbooloo moo leen moom. Bila jalaayi bi it moo leen fi baax, ndax kenn du ko kenn dégg ko ku toxoo Tuubaa dem fenn, te bila jalaayi, bila jalaayi jooju rek ko war. Mboolem ñi nga xam ne ñu ngi fiy sanc si, koo ko gis bu la wax ne dama fiy sanc si, da lay wax ne dama ñibbi. Kon loolu wane na ne ku ne fa nga neen ak tukki rek nga ko jàppe, waaye du nga jàppe sa kër. Mboolem ñu ko yaakaar. Gannaaw bu loolu wéyee, képp koo xam ne sa bakkan rot na ak fu mu rot, na ngay wax ne ñu ngi yóbbu Tuubaa ba tële nga mu nga ko bàyyi. Kon nag dëkk bi moo ko wooteel boppam, moo ko saxalal boppam, moo ko defaral boppam lépp. Jëmmam ji nag, li nga xam ne moom lañ ci war a xam moo di moom day àddina joxu ko benn cër ci boppam, ngir dafa bind wax ne dafa bind wax ne adbarati dunya wala yaxabu wa bintuha wa sala anil taw. Adduna dëddu na ma bu njëkk, waaye bu ma dëddoo ma daal koy fase may jaay sama gàllankoor yëpp daal di jeex. Mënatuma gàllankoor ci dara, mënatuma tax a def lenn. Wa ba'dahaa lii aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqaa man. Gannaaw bu àddina bu ko àdduna dëddoo ba mu wan àddina gannaaw ba noppi nag, àdduna jublu at ko, waaye bu ko àdduna jublu atee moom dafa daal di jublu boromam rek, Sunu borom sotti ko xewalam yëpp. Kon nag ngeen xam ne Sëñ Tuubaa lu mu am Yàlla ko def, Yàlla la jëflanteel, Yàlla jëflanteel moom. Ñun itam lu am moo nu ko jox, lu ñu yaakaar ci moom la ne. Kon nag lu ñuy jëf moom la ko war a jëf, ndax am ñu lenn loo xam ne bàyyi ko nañu fenn mbaa ci moom. Kon nag loolu it war nañu ko xam bu baax a baax te dem jëfante ji nag la ci benn fi ma ci jëm ci ko ba ko wax moo di liggéeyal Sëñ Tuubaa rek la ñu war ngir mën a luñ ko lenn. Liggéey bi nag Sëñ Tuubaa day koo xam ne kenn jógoowu ko, ñëpp da ko bokk. Mu ngi mel ni guy gu taxaw rek ak sa ndax barke, sa ndax ba jeex na tàkk ci guy gi, waaye jeexal xaajal garab guy. Kon nag nan far suñu jëm jëpp rek jëme ko ci di ko liggéeyal, mooy suñu ndimbal tey, mooy suñu ndimbal ëllëg. Liggéey bi may bëgg a wax nag ni mu demee laa bëgg a wax ak yéen. Li ma fa waxoon te ngeen ànd ak man jëf ko ba mu sotti moo doonan yokk sàppe jumaa ji, sàkke sàkke yu ko wër. Loolu kon am na ba noppi. Li nga xam ne moom laay wax te itam moo di jumaa ji, damaa bëgg jëmmi jumaa ji ci boppam mu def ko ni jëmmi bi, sang ko ba mu set rek, solal ko meneen mbubb moo xam ne ni ku ko gis dana xam ne mbubb mi yelloo na moom. Gannaaw bi loolu yëpp, barab Sëñ Tuubaa bi ci boppam li daal fi ñuy jullee ba ñu fi ñuy demaan di jullee la fa dale ba ca escalier ca suuf ak barabu sëñ bi ci boppam, ñoom ñu liggéeyaat ko liggéey yoo xam ne képp koo xam ne dem nga ci barabu Rasulullah, boo ñëwee gis ko da nga xam ne ni ñu ko tudde Xaadimu Rasulullah mas na ko doon. Te dégg ngeen ne Rasulullah bi foo mu ne nañu ko melal gannaawam lañ ko melal. Kon nag moom itam gannaawam ñun ñu fi def war na la far suñu jom ba melal ko noo xam ne ku ñëw xam ne Rasulullah am na, waaye moom mooy Xaadimu Rasulullah. Liggéey bi nag dama ko doon seetlu ba xam li ko war a def ak ni mu ko bëggee. Wax nañu ma nag ne ma milliard bu manqué tuuti la, daanaka milliard rek, waaye nag kon nan ko daan defee rek noo nga ca. Man de lu ma am danaa ko ci def, lu ma ni jox danaa ko ci def. Maa ngi ñaan nag mboolem ci yaakaar Sëñ Tuubaa loo mën nga def. Loolu mooy waxtaan wi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen gërëm nag ci li mu war, ndax liggéey bi andi noonu ko àndee rafet na lool, sedd na lool sama xol, sedd na xolu Sëñ Tuubaa bi, wóor nañu lii yegg na, nañ ko jàppe noonu rek mu keroog koy sax. Waxtu woo xamee ne nag yegg naa ci ñu war ko tàmbali, danaa leen ne bis sàngam la ko def si tàmbali, bis sàngam lay àgg. Jërëjëf jëf, ñu ngi leen, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla far ci dimbali, Yàlla na Sëñ Tuubaa taxaw, Yàlla na Sëñ Tuubaa nangul, Yàlla na Sëñ Tuubaa jàpp say batin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لا يكن.
وسلم على النبي محمد وآله والآل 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 والآل.